Xamoon tey fàddu na Maam Mor nal Faadilu. Ku waaruwul man waaru naa, ku jommiwul man jommi naa, kañ xamoon tey fàddu na Maam Mor nal Faadilu. Yàlla buur amul moroom, kum soxla it daadi la moom, sañ-sañ ba it moo ko moom, Maam Mor nal Faadilu. Àdduna mi musula jag, moo taxit ku masa jug jëm sa borom sànni sa ñag, Maam Mor nal Faadilu. Amoon njariñ te damuwul, xam-xam ba it umpalewul, kum doon si ñun dañuy xamal, Maam Mor nal Faadilu. Boo ko gisee mu walle mbég, xar kanam ga moo di mbég, Mbàkke Balla yal na bég, Maam Mor nal Faadilu. Saafu ante moo ko man, jàmbalante moo ko man, ku mal na moom xamun ko nun, Maam Mor nal Faadilu. Si nji la woon ci alxuraan, tamakaloon ci ak cosaan, du def mukk lu di safaan, Maam Mor nal Faadilu. Nun nàkk nañ waa alxuraan, fu ñuy jëlee digal garaan, ku mal na moom sa alxuraan, Maam Mor nal Faadilu. Nun waa bayan dañoo gëlëm, fu ñuy jëlee diguñ sëlëm, si leeri mbég te ak ngërëm, Maam Mor nal Faadilu. Yeteem juréy ñépp ko xam, yëg-yëgam it ñépp ko am, ku mal ne moom dootu fi am, Maam Mor nal Faadilu. Alaaji Njaay yow ñàkk nga, Siñ Mor yow it te ñàkk nga, Maam Masayar yow ñàkk nga, Maam Mor nal Faadilu. Yàlla buur bi teeru ko, fay ko jëfam te jox ko ko, moo ki kemam ñu ànd ko, Maam Mor nal Faadilu. Yal na këram di aljana si barke kii di Faadila ak maam ju baax ja Xaadima, Maam Mor nal Faadilu. Si Mustafa yal na taxaw, moo ki rakam ñu gën a aw, si yoon bu jub bu ñëpp naw, si barke kii di Faadila. Maa ngi tëj si Ahmadu, ñaan ci Yàlla mi samat, maam mu dem ma may saxiit, si barke kii di Faadila. Maa ngi tëj si Ahmadu, ñaan ci Yàlla mi samat, man mu dem ma may saxiit, si barke kii di Faadila.
Ki ñu ko defal Sëriñ Ibrahima Khalil Mbacke mi ngi nii taw. Mu mel ne Sëriñ El Hadj Ndiaye moo ko waroon a def, wala dogal mu am ngànt, léegi nag moom moo ko fi wuutu. Li ñu war a waxtaane rek mooy lu aju ci zakatul fitri, muy muri koor, ak lu aju ci jullit it, muy korite. Kon incha allahu taala, ginnaaw bu ñu nuyoo bokk yépp rek, xam naa ci kanam tuuti incha allah Sëriñ Cheikh dana ci ñëw ci gën a yaatal. Dañuy jox Cheikh Ibrahima rek mu daal di dugg ci teg bi, thème bi directement incha allahu taala. Ñu wax ko ne ñu maase déglu ngir tànk ci ndaa li nga xam ne si mu sedd lu ñu war a jariñoo incha allahu taala. Bismillah.
Lisaani waxlulan minhu lxuqad wajalhu dakiran wa saakiran abad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen ziyaare bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax itam ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, rawatina ci fan yu mujj yi nga xam ne ci lañu toll, muy fan yu barkeel, yu tedd, yu ànd ak ngëneel. Di ñaan sunu boroom mu nangul lu mbooleem taxawaay yeeg jëf yeeg jaamu Yàlla yépp te fulal nu ko, te mbooleem xeeti ngëneel yi nga xam ne digg na ko ci weeru tedd wi itam mu defal nu ko ci ak mbaaxam. Di nuyu bu baax Sëriñ Moustapha ak mbooleem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jàkka ji yépp. Di ñaanal itam sunu waajur ba Sëriñ Mamoor, suñu borom dolli ko ay leer ak ay ngërëm ci barke borom Touba. Ni ko sëriñ bi waxee rek, waxtaan wi nga xam ne moom lañ fa waroon a amal tey mu jëm ci sakaatul fitri ak salaatul aydayni, muy muurum koor ak lu aji ci julli korite. Malees naa wax julli korite ak tabaski, waaye julli korite mooy li gën a jege. Muy thème bu am solo nag, di thème boo xam ne itam mel na ne waxtaanees na ko ci waxtoom, ndax bu ñu wooree ba toll fii, jaamu Yàlla yi nga xam ne mooy nekk ci sunu kanam war a ànd ak koor gi mooy ñaar yi ma tudd, te mooy sakaatul fitri di muurum koor ak julli korite. Muy ñaari jaamu Yàlla yoo xam ne benn bi dañ koo aj ci julli, muy salaatul iidayni, dañ koo dugal ci biir julli.
Sakaatul fitri itam ñu dugal ko ci biir asaka yi, asaka yi nga xam ne mooy asakay farata yi. Kon manees naa wax ne ñaar yu am solo la, te itam ñoom ñaar ñëpp ay sixaar lañ ci lislaam, mooy ay màndargay lislaam lañ yoo xam ne su am aw ay jullit wala am réew taxawoon lànk ne dootuñ ko def, am na lu lislaam digle ci ñoom. Kon manees naa wax ne ñaari mbir yu am am solo la ci ab jullit am ci taxawaay, waaye xam ci la ko war itam, rawatina buñ tolloo fii ci nga xam ne mi ngi ci sunu kanam ñu war koo def. Muurum koor nag, ni nga xam ne noonu la ko benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Arafa waxee ci xamle, dafa wax rek ne mooy li nga xam ne jullit bi da koy jël joxe ko ci bisub korite ngir jaamoo ko Yàlla. Nee na loolu la ñuy wooyee sakaatul fitr. Muy loo xam ne itam li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax te Abu Daawuda nettali ko, ñu jëlee ko ci Ibnu Abbas, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane: sakaatul fitri tuhratun lissaimi min al-laxwi war rafas. Waaye nag asakay muurum koor day laabal jullit bi ci xeeti rëcc-rëcc yi nga xam ne day faral di am ci biir koor. Ku nekk xam na ne koor, waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a def, diggante bu xaw a yàgg la, te mooy li tàmbalee ca fajar ba timis. Diggante boobu yépp nag nit ki léeg-léeg maanaam ay xeeti lax bu mën naa dugg ci biir kooram, xool lu mu wartu xool, wala wax lu mu wartu wax, wala dem fu mu wartu dem, yi nga xam ne ay lamam la, ay bàkkaar yu ndaw ndawaan la. Yooyu Ibnu Abbas nee na jël na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yooyu zakaatul fitri da koy laabal. Kon loolu sax day bokk ci yenn jubluwaay yi nga xam ne moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waral ko ci nun. Bokk na ci jubluwaay yi itam dimbali way ñàkk yi, fexe ñoom itam ci bis bi nga xam ne moom lañ dëgmal muy bisu feet ci lislaam, ñu am luñ mën a sukkandiku ba dund mbégte moom nga xam ne moom la jullit ñu war a dund ci bis boobu. Ku nekk xam na ne weeru koor moom la ñu njëkk a farataal ci asaka. Bi ñu farataalee weeru koor rek ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waraloon sakaatul fitri. Te booba li ko waraloon mooy, xam ngeen ne gàddaay fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Madinatul Munawwara farata la ci ab jullit bu ne ci jamono jooju. Ba sunu borom sax daana ci tëkkoo ci ñi nga xam ne nanguwuñoo gàddaay, allazina amanu walam yuhaajiru ma lakum min walayatihim min shay'in, ak aay yu mel noonu. Ba tax na fu ab jullit mas a nekk, su tuubee dugg ci lislaam, yitteem jëpp mooy gàddaay fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax farata la woon ci ab jullit. Ba bi fatxu Makka amee, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doo ko wax nag ne léegi fu ab jullit nekk rek mën na faa ne. Jullit ñooñu doon fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatul Munawwara nag, te bu ñuy ñëw du ñu indaale dara ci seen alal, du ñu indaale dara, tax itam ñu ñëw fa ak tumranke. Ñi fa ñëw te amuñ ci luñ jàpp ñëpp, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di leen dëkkal ci biir jàkka ji, di wax itam ñi leen mën a dimbali ñi leen dimbali, ñoom itam ñu boole ci di yelwaan lu ñuy dunde. Ca koor boo ñu njëkk a farataal ci lislaam, ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle nag ne nañ génne luñ jox way ñàkk yi nga xam ne ñoo fi nekk, ndax bisu korite bii nga xam ne feet la ci jullit ñi duñ génn di yelwaani. Mu wax ne na ngeen doyluloo seen mbokk yi ba duñ génn ci bis bi di dem di laaj. Kon jubluwaay bi dëgg-dëgg mooy fexe ba mbégte mi jullit ñi war a am ci bisu korite muy ak feet ci lislaam, jullit ñëpp maase ko dundandoo. Te ku nekk xam nga ne Yàlla ni mu bindee àdduna maase wut ñëpp maase mu jox leen lu leen doy sëkk. Kon nag ñi nga xam ne ñoom la jox lu doy, ñu fexe ba seen moroomi jullit ñi ci des ñoom itam ñu am lu leen doy. Loola bokk na ci li nga xam ne tax na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam farataal ci ñun joxe muurum koor. Waaye itam sabab la itam ci ñu nangu sunu koor. Muurum koor nag ab atteem ci lislaam dañuy wax ne sunna su war la, mais sunna la soo xam ne farata la ci ñun, maay loo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal. Boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci farata googu, ndax dañ koy jàppee lu alquran farataal mu dugg ci laay yi nga xam ne mooy farataal asaka, wala dañ koy jàppe sunna. Bu dee ci masab bi nga xam ne ci lañu nekk, mooy imam Malik, wax na ci ñaari wax, wax ne mënees na koo jàppee mu bokk ci farata ji nga xam ne moom la suñu borom farataal, mënees na ko cee dugal, mooy mënees naa jàpp ne daal alquran moo ko farataal ci ñun. Ndax nee na li alquran di wax wa aqimu salaata wa atu zakat, ak li muy wax xus min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salawatika sakanun lahum.
Nee na foofu suñu borom détaillé wut naka lañ war a joxe asaka ji ak ci wan xeet lañ ko war a joxe. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo koy jàngale, moo ne mën naa dugg ca wax jooje. Ba tey moom Imam Malik wax na ne jële nañ ci Omar ibn Abdul Aziz mu wax ne daana firee qad aflaha man tazakka wa zakara asma rabbihi fa salla. Nee na Ibnu Omar, Abdullah ibnu Omar, Omar ibnu Abdul Aziz daana ko firee ne loolu sakaatul fitri la ci alxuraan jublu. Kon li ma jubloo foofu mooy am na ci borom xam-xam yu ne war gi sakaatul fitri war ci nun war la koo xam ne ci alxuraan moo ko waral, ndax day dugg ci biir waral gi mu waral joxe asaka rek. Waaye itam ñu wax ne waruk sunna la koo xam ne as sunnatul waajiba lañ koy tuddee. Sunnatul waajiba nag, ndax xam nga li ñuy wax ne al waajib moo féete kaw sunna, waaye bu ñu waxee sunnatul waajiba ci ka xam istilaax dana xam ne mooy sunna su feddaliku, ni nga xam ne noonu la ko borom Maraaxi soon waxoon ne wa baaduhum samma allazi xat ukkida bi waajibin, waaye ne lenn ci sunna yi nga xam ne sunna yi feddaliku la des na ko woowee as sunnatul waajiba. Kon muy loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral ci jullit ñi, muy sunna su feddaliku soo xam ne lépp ci borom xam-xam yi loolu lañ jàpp. Am ay hadis yu bare bare nag yoo xam ne nett nañ ko jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yoo xam ne day ñëw di feddali war boobu. Ku mel ne Abdullahi ibn Omar jël na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonente bi nee na farataal nañ ci yéen asaka ci weeru koor, mooy farataal nañ ci nit ñi asaka ci weeru koor yoo xam ne àndaar lay doon ci li nga xam ne moom la ñu dundee, mu war jullit ñëpp. Kon ab atteem ci lislaam rek mooy sunna su feddliku la soo xam ne daa war jullit ñëpp. Loolu sax moo ñu dugal ci kan kan la war, mooy asaka muurum koor, kan la war ak kan moo ko war a génne. Bu ñu waxee kan la war, dañuy wax ne jullit ñëpp la war, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ba ci gone ak ñëpp la war. Képp koo xam ne ab jullit nga rek, génne asaka muurum koor war na la. War googu nag day dellu ci nit ki ak képp koo xam ne ab dundam moom la war. Nit ku nekk asaka muurum koor war na ko mu génneel ko boppam, waaye ñi nga xam ne itam seenub dund yow la war, ñooñu itam yaa leen war a génnaaleel asakay muurum koor. Te loolu mënees naa wax ne mi ngi tàmbalee ci yow ci sa bopp, say waajur bu fekkee ne mënuñ ko génneel seen bopp, yaa leen ko war a génneel, sa soxna yaa ko war a génneel, say doom yu góor li fekk àgguñ ci mën a fàggu luñ ko mën a génnee, mooy mat mu kallaf ba mën a fàggu luñ ko mën a génnee, yaa leen ko war a génneel. Waaye li fekk àgguñ ci mat mu kallaf, yaa leen ko war a génneel. Suñu àggee ci mat mu kallaf itam te am maanaam ñu am amuñ kàttanuk mën a fàggu, lu mel ne suñu borom teg leen laago goo xam ne tax na mënuñoo fàggu, yaa leen ko war a génneel. Say doomi jigéen itam li fekk amuñu borom kër, yaa leen ko war a génneel. Waaye nag bu demee ba sa doom yi nga xam ne àgg nañ ci, buñ àggut ci tàmbalee mën a liggéey itam, waaye àgg nañ ci mën a amal seen bopp dara, ba mën a yor téléphone boo xam ne mën nañoo jënd connexion te duñ ko manqué ba mukk, ñooy su boobaa da leen war a bàyyi ñu koy jëndal seen bopp ndax ñu tàmm. Naka noonu itam bu fekkee ne sa waajur daa yor yeneen soxna yoo xam ne bokkut ak sa yaay itam, soxna yooyu yaa leen ko war a génneel bu fekkee ne sa waajur mënu ko. Ñii nga xam ne yaa leen ko war a génneel ñëpp, muy say waajur ak sa soxna ak ñu mel ne ñoom, xeeti mbindaan yañ yor wala surga yañ yor te mënuñ leen koo génneel, ñooñu itam na nga xam ne yaa leen ko war a génneel. Kon war na bépp jullit, waaye jullit bu nekk itam ñi ma wax ni ñi nga xam ne ab dundam ci loxoom lañ nekk, ñooñe moo leen ko war a génneel. Moo leen ko war a génneel bu fekkee ne mën na ko moom ci boppam, bu fekkee mën na koo génneel ñëpp, moo ko war a génneel ñëpp. Bu fekkee lim man mooy génne lenn rek la man, mooy lim man mëntu génne lépp, su boobaa borom xam-xam dañoo wax ne daa war a jiital boppam, teg ci soxnaam, teg ci ay waajuram. Am ñu ne daa war a jiital boppam, teg ci ay waajuram, teg ci ay doomam, dokkee teg ay soxnaam, bu fekkee lim yor lépp mëntu génne, lim yor mëntu génneel ñëpp asaka. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne asaka war na leen, te mooy jullit ñëpp. Waxtu yi nga xam ne moom lay war itam, borom xam-xam yi wuute nañ ci wan waxtu la. Dañoo wax ne mi nga war ci sow jant bi ci bis bi mujj ci weeru koor, mooy bu ñu demee ba ne weer wi feeñ na tey, ci waxtu woowu la muurum koor di war. Te loolu buñ delloo ci biir masab bi, wuute googu ci biir masab bi la nekk. Xëy na bu dee ci yenn masab bi moom wuute googu amul solo, waaye bu dee ci masab bi ñu nekk bi masab Malik, am na wuute ci waxtu wi nga xam ne Ci la asaka ji di war ci boppam. Ku mel ne Ibnu Xaasim ak ku mel ne Ashhab, ñoom ñëpp wax nañu ne muurum koor mi ngi war ci bu jant bi sowee. Bu dee Ibnu Xaasim nag, wax jooju da ko wax ci Mudawwana, waaye nettaliwaat na ci leen wax ju jëlee ci Maalik joo xam ne daa wax ne mi ngi war ci gannaaw bu fajar xaree. Kon ñi dañoo wax ne asakay muurum koor mi ngi war ci bu jant bi sowee, ñu wax ne itam mi ngi war ci bu fajar jotee. Ñi nga xam ne dañoo wax ne mi ngi war ci bu jant bi sowee, ñooñu wuute googu la cay la nga xam ne mooy juddoo ca biir wuute googu lañ cee mën a tabax ci am masala, mooy koo xam ne daa judd ci guddi gi, koo xam ne daa judd ci ginnaaw bi timis jotee. Kon ñi nga xam ne dañoo wax ne asakay muurum koor mi ngi war gannaaw timis, ku judd ci guddi gi, kon ko kenn waru koo génne wareel asaka, ndax dañuy jàpp ne bi muy juddu boobu fekk na asakay muurum koor war na ba noppi. Bu dee ñi nga xam ne dañoo jàpp ne asakay muurum koor mi ngi war ci gannaaw bi fajar jotee, kon ki nga xam ne daa juddu ci guddi gi, kooka asakay muurum koor dana ko war, ndax bi muy juddu boobu fekk na asakay muurum koor waragul. Loolu nag mënees na cee xiyaasaale ki denc soxna ci guddi gi, ki denc soxna ci guddi gi wala waaw, ki denc soxna ci guddi gi, kooku itam bu fekkee daa sukkandiku ci ñi nga xam ne dañoo wax ne daa war ci ginnaaw bi jant bi sowee, asakay muurum koor du ko war, ndax bi mu koy denc fekk na booba asaka war ba noppi. Bu fekkee ne nag bi mu koy denc ginnaaw fekk na daa sukkandiku ci ñi nga xam ne dañoo wax fajar, kon day wane ne asakay muurum koor dana ko war. Loolu nag borom xam-xam yi dañoo wax ne gépp jaamu Yàlla boo xam ne rek, kon ñi nga xam ne dañoo wax ne asakay muurum koor ci waxtu woowu lay génn, loolu mooy li nga xam ne mooy juddoo ci wuute googu nga xam ne moo am ci waxtu wiñ ko war a génne. Ba tey ci waxtu wiñ ko war a génne itam mënees na cee wax rek kañ lañ ko war a génne, ndax loolu itam am na wuute ko ci am, ndax dagan na ci waxtu wiñ ko war a waxtu wi mu waree rek lañ ko war a génne, wala dagan na ñu jiital ko njëkk waxtu wi nga xam ne moom la ware. Foofu itam borom xam-xam yi, bu dee ci masab Malik moom, dañoo saxal bu baax a baax ne dagan na ñu jiital ko ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a génne. Loolu nag dañoo wax ne gépp jaamu Yàlla goo xam ne rek dañoo séddale jaamu Yàlla ñaari xaaj, mooy jaamu Yàlla goo xam ne dañ ko wutal waxtu te def gi amul benn xel la bu ci aju boo xam ne lu dul ne dañu koo digal ñu war koo def, lépp di dellu ci sunu borom. Dañuy wax ne jaamu Yàlla gu mel noonu kenn sañu koo jiital, faaw ci waxtoom rek lañ ko war a def. Mais gépp jaamu Yàlla goo xam ne rek jaamu Yàlla la goo xam ne amut xel la bu ci aju, amut luy delluwaat ci nit ñi, nga xam ne léppam dafa jëm ci sunu borom, lu mel ne julli, dañuy wax ne jaamu Yàlla ko kenn sañu koo jiital ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko yoonal. Lu may ne nag julli am na atte yu ci aju ci bu fekkee ne darura dafa am ci lu mel ne salaatu safar wala salaatu wala boole ñaari julli ci yi koy waral. Lu dul loolu kenn sañu koo jiital ci waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a jiital. Bu dee jaamu Yàlla koo xam ne nag dafa aju ci xel la yoo xam ne day delluwaat ci lu jëm ci nit ñi, ñu ne jaamu Yàlla gu mel noonu sañees na koo jiital. Lu mel ne tey nit ki bu fekkoon ne dalaa lebal bor, dalaa lebal, ngeen waxante ne ko fii ak weer nga ma war a fay. Xam ngeen ne fay bor ci boppam farata la. Su fekkee da ngeen ne ko dana ne fii ak weer nga ma war a fay, diggante bi nga am fi loo ko fayee, jiital jaamu Yàlla googu nga jiital ko te agsiwul ci date bi ñu ko waxoon, loolu lu dagan la. Loolu nag la ñu wax ne mooy li borom xam-xam wax ci lu mel ne sakaatul fitri, ndax day loo xam ne daa aju ci daa xel bi daa jëm ci lu aju ci nit ñi. Moo tax ñu ne dagan na nga jiital ko. Bu dee ci masam may nag dañoo wax ne dagan na nga jiital ko lu mat 2 fan, am na ñu ne lu ko ëpp, waaye li gën a wér daal mooy lu mat 3 fan. Jëlee nañ ci Naafi mu ne Abdullahi ibnu Omar daana jël sakaatul fitreem di ko yóbbu fañ koy dajalee di ko joxe, te daana ko def lu jiitu 2 fan, mooy daana ko def njëkk lu mat 2 fan ma ci ñu wori mu yóbbu asakaam ci nga xam ne foofu lañ koy dajalee. Kon loolu li muy tekk rek mooy dagan na jiital ko bu korite gi desee 2 fan, lu mel ne fii ñu toll tey wala lu tàmbalee suba, nga teel koo jox ñi nga xam ne ñoom nga ko war a jox, ndax mu doon loo xam ne danañ ko mën a teel a def fañ ko bëgg a def, mu teel leen a mën a jariñ. Kon jiital gi lu dagan la ci benn fan ba 2 fan, te mu bañ a ëpp 3 fan. Li nga xam ne ci lañ ko war a génne nag, te xam ngeen sakaatul fitri sax dafa am ñeenti ponk yoo xam ne ci la tënku. Ñeenti ponk yooyu mooy ki koy génne ci moom, ki koy génne ci boppam dañ ciy charte mu nekk ab jullit, kon ku dul ab jullit du ko génne. Ñaareelu ponk bi mooy ci li nga xam ne moom lañ koy génne. Liñ koy génne mooy li ëpp ci li nga xam ne moom la askan wam dëkk moom la ñuy dundee. Comme bu dee fii ci Sénégal, manees naa wax ne li ëpp ci li ñuy dundee ceeb la ak dugub.
Ñetteelu ponk bi mooy ki nga koy jox ci boppam. Ki nga xam ne moom lañ koy jox, dañ ciy sart moom itam mu doon ab jullit ba noppi doon jullit bu ñàkk. Ñeenteelu ponk bi nag mooy li ma doon wax léegi, mooy waxtu wi nga xam ne moom lañ ko war a génne. Kon ñeenti ponk yooyu faaw danañ ko sàmmonteeg moom. Ci li nga xam ne moom lañu war a génne asakay muuru koor, dañoo wax ne mooy li nga xam ne mooy li ëpp ci li nit ñi di dunde. Ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadis ba, lim na juróom-ñeenti xeet yoo xam ne ci xeet yi ñu dunde la. Juróom-ñeenti xeet yooyu, lu ci ëpp ca askan wa nga nekk ca la ñuy dunde rek, ci xeet woo lañ koy génne. Mënees naa tënk rek wax ne bu dee ci réew mi nga xam ne ci lañ nekk, li ëpp ci li ñuy dunde mooy ceeb ak dugub, moo ëpp ci li nga xam ne moom la ñuy dunde. Kon kuy génne asakay mburum koor, ci ceeb nga koy génne wala ci dund wala ci dugub. Loolu nag sartuñ ci nga di ko génne ci di tànn ceeb bi ngay génne wala nga bañ ko ci génne, mooy na ko génne ceeb wala nga génne ko ci dugub. Donte bokk na ci yi ñu sopp nag, boo koy génne nga seet la gën a rafet nga génne ko ci. Léegi itam bi may wax ci ñi ki nga xam ne war na ko, mooy donte daa àgg ci war koo leb, mooy asakay murum koor, bu fekkee ne bi muy jot fekk na yoroo ko, su boobaa sañ nga koo leb ci kaw bu fekkee ne jàpp nga ne boo ko lebee am nga loo yaakaar a faye. Ni ki nga xam ne day sukkandiku ci salaire bu ñu koy jox, te waxtu wi ñu war a génne asakay murum koor salaire am jotagu ci, amul lu mu ko génne, waaye wóor na ko ne dana ci jot, kooku dagal na ci moom mu leb ko génne ko. Waaye bu dee koo xam ne nag yaakaaru ko fenn, kooko duñ sàrt ci moom mu leb ko, ndax saa soo xamee ne waxtu wi ñu ko war a génne weesu na, te mooy gannaaw bu julli gi jàllee, asakay murum koor wàcc na képp koo xam ne amu ko woon. Sopp nañ nag ki nga xam ne amutoon asakay murum koor ba waxtu wi ñu ko war a génne mooy gannaaw fajar ba julli weesu, su ko amee ci bisu korite bi, sopp nañ mu génne ko. Su bisu korite bi xasee weesu nag jàll na. Loolu nag ki nga xam ne moom am na lu mu ko génnee waaye da koo génnewut, kooku borom xam-xam dañuy wax ne def na bàkkaar bu rëy, def na lu araam, te itam du ko wàcc ba mukk, du ko wàcc ba mukk. Kooku sax dañoo wax ne hadis bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi di nett di wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam dangaa woor te génnewoo murum asaka, murum koor, sa koor dañ koy acc ci diggante asamaan ak suuf ba keroog nga koy génne. Donte hadis boobu borom xam-xam yi wax nañ ci lu baree bare ci ak wéram ak ñàkk wéram, waaye dañoo wax ne ci hadis boobu ci kim jëm mooy ki nga xam ne am na ko te génnewu ko, mooy ki nga xam ne am na lu mu génnee asaka murum koor ba noppi lan ko bañ koo génne, dañoo wax ne hadis boobu ci moom la jëm. Kon ki ko amul dagan na mu leb ko su fekkee yaakaar na fu mu ko fayee. Ki nga xam ne amu ko aslan moom, su waxtu wi ñu ko waree génne weesoo, kooku asakay murum koor wàcc na ko. Su ko amee ci diggante bi, te mooy li fekk bisu korite bi jeexut, sopp nañ ci moom rek mu génne ko. Ki nga xam ne nag am na ko, kooku su ko génnewul dañuy wax ne du ko wàcc mukk, day des ci am ndëndam ba keroog mu koy génne. Te wax nañu sax bu waxtu bi xasee weesu mu génne ko, du tax mu am ca tuyaaba ju tal ne ña ko génne woon ci waxtu ba nga xam ne moom lañ ko war a génne, ci waxtu ba nga xam ne moom lañ ko war a génne. Kon wax naa léegi ci li nga xam ne moom lañ ko war a génne. Kon kem bi nga xam ne moom la war a toll mooy li nga xam ne asakay murum koor noonu la war a toll. Te ni ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ci hadis bi nga xam ne moom la Abdullah ibn Umar nettalee, dafa wax ne mooy luy tolloog àndaar ci li nga xam ne mooy dund bi nit ña nga nekk di dunde. Loolu nag ci mën naa am ay wuute yu baree bare ci nattuwaay yi, ndax jëmmi li ñuy dunde ci boppam seeni poids tolloowut. Dugub yi, xeeti dugub yi am na dugub yi gën a diisante, xeeti ceeb yi am na ceeb yi gën a diisante, wala bu dee koo xam ne dunde lu mel ne mboq, xam nga ne moo gën a diis dugub. Mën naa doon 2 kilo ci lii, mën na doon 2 kilo lu ëpp tuuti lii. Waaye loolu ngir bañ a sonn ci lu mel noonu, dañuy sukkandiku rek ci li nga xam ne borom xam-xam yi daje nañ ci ba tënk ko. Rawat na borom xam-xam yi Tuubaa yi, ku mel ne sëñ Saliou Jaxate mi ngi jotaay bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor lu jëm ci wàllum asaka ci Tuubaa ca kanam ak baytu sakaat, jamono yi yëpp ñu ngi ciy def ay liggéey yu am solo ngir di ci jàppandalal nit ñi ci nuñ ko mën a tënkee. Ndax lu dul loolu nit ñi daanañ ci am coono ci natt gi, di ci am ay wax yu bare bare yu wuute. Waaye li nga xam ne moom lañ ci natt te jàpp naa ne génn nañ ko ba ñu bari gis ko, mooy dañoo wax ne 2 kilo ak genn wàllu liibar mooy 2,5, mooy 2 kilo ak genn wàllu liibar ci ceeb wala 2 kilo ak genn wàllu liibar ci dugub. Ñaar yooyu boo ko ci génnee, génn nga kem bi nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne mooy tolloog àndaar, te àndaar mooy tolloog 4 mudd, muy tolloog ñaari loxo yu diggu doomu yoo xam ne danga koy duy ba mu fees ñeenti yoon. Loolu moom la borom xam-xam yi natt, seet na li muy tollool ci dëgg-dëgg ci nattukaay yi, Mooy 2 kilo ak genn wàll libar. 2 kilo ak genn wàll libar yooyu sax mënees naa wax ne manqué na ko tuuti, waaye li gën a jàppandi ci am natt rek mooy nga def 2 kilo ak genn wàll libar. Dañuy tere nag koo xam ne day joxe lu ëpp loolu, mooy day joxe kem bi nga xam ne moom lañu yoonal. Dañuy bokk na ci yiñ sib ngay joxe lu ko ëpp ci kaw, maanaam ci kaw bëgg koo weesu rek wala ci kaw ak man-man, waaye dañoo sart nga joxe lu tolloog li nga xam ne moom lañu yoonal. Ba mu des nag bu fekkee ne joxe lu ko ëpp gi da nga koo teg ci ijtihaad, mooy da nga koo teg ci ihtiyaatan, jàpp ne lii ma def mooy li gën a wóor, ndax mën naa am mu weesu dëgg-dëgg fa mu yem. Su boobaa loolu moom lu dagan la, day dugg ci baabul ijtihaad. Waaye joxe ko ngir ak man-man wala joxe ko ngir yeneen, su boobaa loolu daa bokk ci yi nga xam ne dañ koy tere. Bokk na ci itam ni ma ko waxoon léegi, yi nga xam ne sopp nañ ko ci mooy ki koy joxe mu joxe ko njëkk muy julli ji. Su mënee jiitu loolu mooy mu dagan na, waaye su ko jiituwut te mu joxe ko njëkk muy julli ji mooy sib na njëkk muy julli ji. Sopp nañ itam mu jox ko koo xam ne wala ko ki nga xam ne moom la ko war a jox mooy ab jullit bu ñàkk, mooy ki ñuy wax al faqir wala miskin. Te mooy miskin mënees naa wax ne mooy koo xam ne amul dara dara dara, ba ci dundu bisam sax mën na ko bañ am. Kooku mooy ki nga xam ne moom lañ ko war a jox. Wala faqir, faqir mooy koo xam ne am na lu mu dunde waaye doyu ko ab dund, mooy doyu ko dund at. Su boobaa kooku la ñuy tuddee faqir, kooku itam sayees na koo jox. Waaye ñi nga xam ne nag ñoo topp ca aaye ba nga xam ne moom la ñuy joxe ci sakkaat, foofu borom xam ne dañuy wax ne sakkaatul fitri asaka la joo xam ne ab bis moo ko tax a jóg. Kon ñi nga xam, ki nga xam ne dafa nekk, dafa amee bor, nga xam ne bu doon ci asakay alal ya danañ ko jox asaka, bu fekkee ne bor boobu lébu ko woon ngir caaxaan ak yi ci aju. Su dee sakkaatul fitri moom du àgg ci ki yoro bor, du àgg ci ibnu sabil, du àgg ci ki ne ci xare, du àgg ci al muwallafati xulubuhum, ñooñu ñëpp du ci àgg. Ñi muy àgg daal mooy koo xam ne leer na ne faqiir la, te mooy am na sax lu tuuti lu mu dundee waaye doyu ko, wala leer na ne miskin la, mooy koo xam ne yorewul dara dara dara, te ñu sàrt ci nag ñu nekk ay jullit, ñooy mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox sakaatul fitri. Dana dagan nag ci asakay muurum koor ki koy joxe mu jël asakay muurum kooram, donte 2 kilo libar la wala 2 kilo genn wàll libar la, mu jox, mu séddale ko ay miskin yu bari. Loolu dagan na, donte loolu bariwut, mu séddale ko ay kenn. Ni mu dagane mu jox ko kenn nit, dagan na mu séddale ko ay bari. Dagan na itam mu jël asakay muurum koor yu baree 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 bari, ni ki mu boole njabootam yépp mu nekk lu baree bari, mu jël ko jox ko benn, jox ko kenn. Loolu itam dagan na mu def. Kon dagan na mu jël lu tuuti, muy lenn loo xam ne asakay muurum koor loo xam ne ci asakay kenn nit dong la toll, mu séddale ko ñu bari. Dagan na itam mu jël asakay muurum koor joo xam ne mbooloo moo ko joxe, mu jox ko benn miskin wala genn njaboot. Loolu itam dagan na mu def ko ci asakay muurum koor. Kon waxoon naa ci njëlbeen itam ki nga xam ne amut lu mu mën a génneel ñi nga xam ne ñoo ko war ñëpp, day génneel boppam ak génneel ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege. Te borom xam-xam yi wax ne mooy ay doomam ak ay waajuram. Am borom xam-xam yu wax ne mooy moom ci boppam ak soxnaam ak ay waajuram. Kon xam naa ni loolu la ñuy tënk ci li aju ci wàllu muurum koor, muy ci tomb bu njëkk bi, te mooy xam rek ne ci tënk ci liñ ci wax mooy ñoo xam ne asakay muurum koor, li tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digli ko mooy dimbali way ñàkk ñi ba ñu mën a dund bis bi ni nga xam ne noonu la ko jullit ñëpp di dunde, ci mbégte ak yëg feet gi nga xam ne moom la sunu borom jox jullit ñi muy feetu lislaam. Kon jubluwaay boobu mooy jubluwaay bi ci jëkk. Jullit ñëpp itam war koo xam, ku nekk fexe ba ña nga dendal dañu doon way ñàkk, loo mën a def sa kem kàttan bañ dund ko na nga koy dundee, nga dundee ko noonu. La ca topp itam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne day laabal koor gi ci xeeti laxwu yeeg rafas yi ci dugg te bokk ci, ba koor gépp suñu borom màngal la ko def aw yiw. Ku nekk xam na ne jëmmi koor ci boppam, ngëneel li nga xam ne am na ko, bëccëg gi la ak guddi gi la. Daa fekk ne bëccëg gi ci lay suñu borom farataal koor gi ci boppam, waaye bëccëg gi ak guddi gi ñoo bokk ngëneel yi ñu am ci jëmmi weer ci boppam moo am ngëneel. Jëmmi weer bi yépp nag, guddi yi ak bëccëg yi, suñu borom màngal la lépp, bind la ko tuyaaba, benn seconde du ca manqué. Bokk na ci li koy may ab jullit mooy génn asakay murum koor, ndax tuhratun minal laxwi war rafas la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci itam jubluwaaye mooy li ma ko waxee léegi, sa koor nangu, suñu borom nangu sa koor ci sababu génne goo nga génne murum koor. Mu bokk ci jubluwaay yi nga xam ne moo tax suñu borom yokk ñi nga xam ne Ñoom la war mooy jullit ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ci liñ koy génne mooy dund bi nga xam ne moo ëpp lu ñuy dundee. Waxtu wi ñu koy génne mooy waxtu jant bi sowee, waxtu woowu mooy waxtu wi jiitu. Am ñu jàpp ne fajar, waaye xalaa kulli xaal li ci am solo mooy na nga ko joxe njëkk ñuy julli ji rek. Donte dagan na ni nga xam ne noonu la ko Ibnu Umar daan defee, ñu bari daan ko defee noonu, nga jiital ko ñaari fan, lu ëpp ñaari fan, te mu bañ a ëpp ñetti fan, ni mu dagane ci mboolem jaamu Yàlla koo xam ne xilla gi day delluwaat ci borom, ci day delluwaat ci ñeneen. Bu dee ci yi nga xam ne, bu dee ci beneen xaaj bi nga xam ne mooy xaaj bu mujj bi, te mooy lu jëm ci salaatul iidayni, muy jullik korite. Mënees naa wax jullik korite rek, ndax jullik korite ak tabaski rek lañ jublu, waaye jullik korite mooy li nga xam ne moo ne suñ kanam. Moom itam mënees naa wax ne sunna la, di sunna su feddaliku. Ab atteem ci lislaam sunna su feddaliku la, soo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan def, saxal ko, ñu daan ko roy ci moom. Ñu wax ne darajaam ci ak feddaliku moog witar ñoo tolloo daraja ci feddaliku ci lislaam, ndax dañoo wax ne al witr mooy sunna si gën a feddaliku ci sunna yi. Waaye dañoo wax ne salaatul iidayni itam moog witar ñoo tolloo daraja ci wàllu feddaliku. Kon sunna su dëgër la, soo xam ne borom xam-xam yi sax dañuy wax ne sunnatul ayni lañ koy tuddee. Am na ci borom xam-xam yi wax ne ni fardu ayni amee, noonu la sunnatul ayni amee. Maanaam sunna la soo xam ne ñenn taxawe ko du tax mu wàcc ñi ci des, waaye ku ne dalaa war nga taxawe ko. Am na ci borom xam-xam yi nag ñu wax ne sunnatu kifaaya la, loo xam ne su ko lenn ci borom xam-xam yi taxa, su ko lenn ci jullit ñi taxawee mu wàcc ñi ci des, waaye sunnatul ayni, ñu wax ne sunnatul ayni la, moo gën a bari. Ñi nga xam ne ñoom la war nag mooy ñi salaatul jumaati war, ñi ajjuma war. Képp koo xam ne julli ajjuma war na la, te ajjuma ñi mu war mooy góor di as gor ba nekk doon muqiim, mu doon koo xam ne fi mu dëkk fa la julli ko waree, fa la julli ko waree, mooy ñooñu la salaatul jumaati war. Képp koo xam ne da ngaa dëkk ci dëkk bi nga xam ne fa la jumaa ji nekk, wala sax dëkkoo ci dëkk bi, waaye li nga soree dëkk bi mi ngi toll ci 3 mil, te loolu mënees na koo xayma ci 5 kilomètre, koo julli ajuma war na ko. Kon julli gi itam, képp koo xam ne dëkk bi ñu koy defee fa nga dëkk, ba pare doon góor, doon mukallaf, ba nekk asgor, kooku mooy ki nga xam ne war na ko. Waaye sopp nañ ci ñi nga xam ne niñ soppe woon ci ajuma jigéen ak gone ñu koy teewe, noonu lañ ko soppee itam ci julli gi it. Mooy sopp nañ gone yi ñu teewe ko, sopp nañ jigéen ñi nga xam ne itam ñu teewe ko, rawatina jigéen ñi nga xam ne ay mag lañ, wala bu dee ñi nga xam ne doonuñu ay mag itam, ñu bañ a def wàccaay, yenn wàccaay yi, ñoom itam sopp nañ ñoom ñu teewe julli gi. Kon ki mu war daal mooy képp koo xam ne julli gi ayit war na la, julli ajuma war na la, salaatu ayit war na la. Loolu itam jëlee nañ ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fépp foo xam ne daaw fa julli ajuma, daaw ko fa julli. Lu mel ne bi mu àggee Minan, julli fa woon salaatul aydayni, ndax julli fa woon salaatul jumaa. Waxtu bi nga xam ne ci lañ ko war a julli mooy waxtu bi nga xam ne ci la naafila di dagan. Waxtu bi nga xam ne ci la naafila di dagan ci bisub korite ginnaaw bi weeri feeñee, loolu mooy waxtu bi nga xam ne ci lañ war a julli salaatul ayid. Te mooy rek bu jant bi fenkee ba yëkkatiku lu tolloog ab xeej, wala ba yëkkatiku ba, sopp nañ sax ñi bàyyi ba jant bi fenk ba ca kanam tuuti ñu doog koo julli. Jamono yi jant bi fenk moom, ku nekk xam ne naafila ci waxtu woowu dañ koy tere, dafa araam. Kon bu jant bi fenkee ba yëkkatiku tuuti, diggante boobu ci mooy waxtu wi nga xam ne ci lañ war a julli korite. Diggante boobu lañ ko war a julli ba keroog waxtu tisbaar di dugg. Diggante boobu mooy waxtoom. Li tàmbalee fi jant bi fenkee ba noppi ba keroog tisbaar di jot, diggante boobu saa suñu fi jullee julli nga it, diggante boobu mooy waxtoom. Su waxtu boobu xasee jël nag, mooy bu tisbaar xasee jot, su boobaa waxtoom jeex na te kenn du ko fay. Ndax salaatu naafila, genn naafila rek mooy naafila koo xam nañ koy fay, mooy julli fajar. Waaye yeneen naafila yi ci des yëpp, lu ci waxtoom jeex, lu ci waxtoom jàll, kenn du ko fay. Melokaan wi ñu koy defee, yaakaar naa ni du jar ñu ciy dikk, ndax ku nekk xam na ne melokaan wi ñu koy defee, loolu imaam yi ñoo koy taxawee, te jàpp naa ne yàgg nañ koo def, te itam nañ koy defee xam nañ ko. Te mooy ñaar rakka yoo xam ne rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay doon yoo xam ne kàbbaru armal bi ci lay bokk, nga jàng fatiha ak usaar. Rakkab ñaareel bi itam juróom benn kàbbar lay doon yoo xam ne kàbbar bi ngay jugee da ciy bokk ak yeneen juróomi kàbbar yi ci topp, nga jàng fatiha ak usaar. Noonu mooy kay melokaan wi ñu koy defee, te loolu yaakaar naa li ci war imaam yi war nañ ko, xam nañ ko. Koo xam ne nag dangaa ñëw di julli salaatul iid, dangaa ñëw di julli iid, fekk ñu raw la, mooy fekk nga imaam ci rakkaam bu njëkk mu weesu ko, Wala sax fekk nga ko ci rakka bu njëkk, waaye da ngaa fekk mu kàbba, mu raw la ci rakka bi, wala boog ci rakkam ñaareel nga ko fekk. Bu dee ci rakkam ñaareel nga ko fekk, nga xam ne da ngaa ñëw fekk muy door rakkam ñaareel nga ànd ak moom, su boobaa rakka bu njëkk mi ngay fay. Rakka bu njëkk bi nag boo koy fay, bu dee ci rakkam ñaareel bi nga ko fekk, mu fekk mu ne ci jàng Faatiha ku saar, boo ñëwee da ngay kàbbar juróom benn kàbbar yoo xam ne kàbbar armal bi ci lay bokk. Su imaam sëlmalee nga jugaat taxaw kàbbaraat juróom benn kàbbar, juróom-ñaari kàbbar yoo xam ne doo, wala boog juróom benn kàbbar yoo xam ne doo ci boole kàbbar bi nga xam ne mooy kàbbar bi nga jógee, daal di jàng Faatiha ku saar, daal di koy fay. Noonu lañu koy fayee. Sopp nañ nag ci julli iid itam ku cee jàng lu mel ne sabbih isma rabbikal a'la ak hal ataaka hadiisul xaasiya, wala boog rakkam ñaareel bi sopp nañ ko ci jàng wa shamsi ak lu mel ne wa layli. Sopp nañ itam ku koy jullee ci ab bayal, bañ koy jullee ci jàkk. Su fekkee darura amut, liñ gën a sopp mooy jullee ko ci bayal, ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee. Suñ koy jullee ci ab bayal nag, dañuy sib ku fa naafila ci jullikaay ba njëkk ñuy julli, dañuy sib ku fa naafila. Buñ jullee ba noppi dañuy sib ku fa naafila. Bu dee ci biir jàkk lañ koy defee nag, boo ñëwee mën ngaa def tahiyatul masjid, su boobaa dagan na nga def ko ca. Sopp nañu itam ku sangu njëkk loolee. Borom xam-xam nee na sangu gi mu nga tàmbalee ca fajar ba keroog ñuy julli. Sangu googu am nañu ne sunna la, waaye am nañu ne ci yuñ sopp rek la bokk. Waaye xam ngeen ne gépp sangu guñ digle ci lislaam rek sangu farata moo tax ñuy wax. Sopp nañu itam ku wut ay yére yu yees yóbbu ko jullikaay ba. Waaye borom xam-xam yi ne bu fekkee ne wut yére yu yees yooyu du la tee joxe asakay murum koor. Bu fekkee boo ko wutee dootoo am loo mën a joxe sa koor, bay boo nga seet ya gën a bees ca ya nga yoroon nga julli jël. Sopp nañu itam ku laal gët. Sopp nañu itam koo xam ne buy dem ci jullikaay ba mu dox ak tànkam, bu fekkee fa muy jóge soriwut, soriwut. Sopp nañu itam buy dellu ci këram mu jaar ci weneen yoon woo xam ne bokkut ak yoon woom jaaroon. Sopp nañu itam bu dee lu mel ne julli korite, balaa julli ji mu mus dara, maa mu lekk dara ba yëg ne wóorut, doo ko dem ci jullikaay ba, ni nga xam ne noonu lañ koy soppee ci bu dee tabaski mu bañ koo def ba julli ji ba ñëw. Sopp nañu itam buy dem ci jullikaay ba muy kàbbar, kàbbar allahu akbar, allahu akbar, walhamdulillah, wala ilaha illallah, kàbbar yooyu, sikkar yooyu mu koy def buy dem ci jullikaay ba, ak bu demee ci jullikaay ba ba toog itam mu di ko def ba imaam ñëw bañ julli. Loolu itam bokk na ci nga xam ne sopp nañ ko, ak ñaari xutba yi nga xam ne moom la imaam di def gannaaw bu jullee ba noppi. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne sopp nañ ko. Xam naa ni ñu ngi may junj ne ma waxtu wi jot na. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ tënkoon ci waxtaane ñaari tomb yooyu nga xam ne moo nekk suñ kanam, te mooy sakaatul fitri ak salaatul aydi. Xam ngeen ni ko sëñ bi waxee léegi, sëñ El Hadj Ndiaye Cheikh ni moo waroon def waxtaan wi, waaye suñu borom dogal mu am gànt. Sëñ Cheikh naa wax ne nañ ko ci wuutu, te itam xam naa ne bi nga ko waxee léegi diggante bu gàtt gàtt la, moo tax noo ngi jégalu bu baax a baax ci wax ju xaw a jaxasoo ji ak ñàkk fasaa gi, noo ngi koy jégalu bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dalal bu baax sëriñ Ahmadul Badawi ak sëriñ Chérif mi nga xam ne fekk nañ ci jotaay bi, di leen dogal ngànt bu baax a baax. Wasalaamaaleykum.
Jéggulu it bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci suñu kanamu kilifa yi, di ci jiital ay kàddu yi ñaan di ko jëmee ci sëriñ Mahamadul Muntaqa hafisahullah wa raa ak mbooleem jawrinam yépp, waaye di ko jaarale ci sëriñ Sarif moom Seex Ahmadul Fadal ak sëriñ Ahmadul Badawi. Kàddu yi cante ñaan yi, waaye seen jawrin ji nekk jawrinu daara ji muy sëriñ Moustapha ak mbooleem waa kër sëriñ Mamoor yi mu ko ànd liggéey bi yépp. Di jéglu bu baax nag ci daanaka sëriñ Ibrahima li mu waroon a indi leeral ko ci salaatul iidayni ak sakaatul fitri, dafa mel ne leeral na lépp. Kon wax dëgg amatuñ kàddu guñ ci taaliix ngir muy mel ne luy gën a lëndëmal lim doon wax. Ndax leeral na lépp, leeral na aadaab yi, leeral na kayfiya bi ñu war a defee salaatul iid, leeral na it yépp rek, leeral na li ñu koy defee yépp. Bu dee sakaatul fitri it leeral na ko. Yàlla def na ne noonu ñu ko xamee ci réew yu jullit yu bari, bu ñu tollee ci waxtu wi rek, majalis ilmiya ya fa nekk, nga xam ne day nekk lu nekk lu rasmiya, danañ di génnee ay bayaan di leeral nañu koy defee, nañu ko baaxoo defee ci dëkk ba ci lu officiel. Loolu it Yàlla def na noonu mu ko junje, suñu boroom xam-xam yi nekk fii, hay'a shar'iyya boobu Sëriñ Saaliwum Seex Muhammadu Murtada jiite, génn nañ ab bayaan daat ciy leeral loolu. Ginnaaw bi ñu dajaloo ñoom it ba natt, ndax asaka lay cosaan li mooy natt, lu ñuy natt la, waaye du lu ñuy peese. Bu dee lu ñuy lim la it, lu ñuy wàññi lay doon. Ñoom nag dajaloo nañ ba natt ko ca nattuwaay yi fa gën a sori, Mu jox leen loolu ci saax. Bi ñu ko dëppalee ak mudd yañ yoroon, moo tax ñoom ñu tënk ko ci 2 kilo ak genn wàll. Boobaa it tasaare nañ ko, di ci soññ ñëpp, ni ko Sëñ Ibrahima waxe. Ci mazhab bi, ñi nga xam ne dañ koy xayma ci min haysul azala, ci jàpp ne zakatul fitr day mel ne sujjóotu sahw, ñoom dañuy jàpp ne kon war gi moom mi ngi am rek ci bu weer bu jant bi sowee ci bis bu mujj bi. Waaye it comme sujjóotu sahwu am na xabliya, ñu sukkandikoo ci hadiisu Abu Hurayra boobu nga xam ne jàppoon na, am na asir bu mu doon jàpp ci hadis bi, lim ñetti yoon yu mu ko jàpp, mooy bi mu koy wax naan xat sadaqa wa huwa kadhub. Ñu sukkandiku ci kon daan ne ba tey des na sopp 3 fan avant Korité, des na ko mën a, dana dagan ngir ñu mën koo génne. Lii cosaan ci génne gi leeral na ko, mooy aw ñam wu ñuy joxe lay doon, ndax buñ ko soppee def ko ñam rek ñëpp mën a tàllal seen loxo. Waaye fii ak ñi ngi koy natt di ko joxe ba pare di ko génne it, min tayyibaati ma kasabtum, li gën a baax ci liñ doon dunde ci at mi. Ñoom bu ca wuuta amee it, ñu ne li gënoon a bari ci liñ doon dunde ci weer wi. Moo tax ñoom ñu xayma ko ci ceebu siyaam, min tayyibaati ma kasabtum, ceebu siyaam bi nga xam ne ñiy dunde beneen ceeb bi ko yées it dañoo mënta jënd booba. Moo tax waaw, moo gën a bari ci li ñuy dunde, li ñu jàpp ci koor gi. Moo tax ñu xayma ne kon li gën mooy ñu koy dunde ci loolu, ndax bu njëkk ci réew mi cere mën naa am pepp moo fi gënoon a bari, moom lañ daan gën a dunde. Waaye nag léegi ceeb dafa mel ne da koo not, moo tax ñu xayma ko ci loolu. Ci lañ ko natte nag muy 2 kilo ak genn wàll libre. Noonu ñu koy defee, dañuy sensibiliser ñoom bu ñu ko génnee, comme waxtu ñu koy génnee ak ñu koy joxee day gàtt, dañuy bëgg jàkka yi gën a jege rek ñu mobiliser wu foofu, ngir bu ñu ko génnee man koo delloo ñi nga xam ne ñooy seeni borom ca nekk ca jàkka ja, jàkka ja gën a jege. Waaw, kon loolu ma des na ko cee tënk ci ay leeral. Waaw, Yàlla def nag na ni mu ko waxee, ñi ngi fi ñëwee bokk ci ñi waroon a dalal gan ñi ci béréb bi, ndax ni ñu ko xamee, ñi ngi fi ñëwee mën naa am ci Daarul Maarif, muy daaray Seex Sëriñ Tuubaa ji nekk ci jumaa ji, ci Seex Mahamadu Fadal taxawaloon ko. Yàlla def it Sëriñ Mamor moom Seex Mahamadu Fadal mii bokk ci ñi nga xam ne jaar nañ ca daara ji, nekkoon nañ fa, nekkoon jëwriñi daara ji ba tey ci ak nekkam lépp. Bi mu nekkee sax ci daara yi Sëriñ Amsatu, wax nañ ne Sëriñ Amsatu, Sëriñ Amsatu Jaxate daan na ko wax bu nekkee ci daara ji naan mooy njiital daara yi, mooy njiital daara yi. Suñu Borom def na ci tawfeex ba yaakaar naa ne moom lañ njëkk a xam ci ki jiite daara yi nekk fii ci gox bi. Kon ñun waa Daarul Maarif ñu fi teew ku si néew, mbooleem ñiy jàngale Daarul Maarif ñëpp nag ñëw nañ. Sëriñ bi it ci ay atam la rek, waaye demoon na sax ba jàpp ne daa war a ñëw, ñu jéggal ko jéggal gu xaw a kii sax mu doog a nangoo toog. Waaw, moo tax ànd nañoo ak suñu mag Sëriñ Xamsatu ak mbooleem suñu rakk yi fi nekk yépp, Soxaybu ak Xaadim ak Sëriñ Xaadim Jaxate ak Sëriñ Mahamadul Bachir Jaxate ak Sëriñ Mbàkki Jaxate ak Oustaz Sëriñ Xaadim Caam. Waaw, ak lenn ci ña fay jànge di toppale Oustaz Maxtar Fall. Ñooñu lañu àndal ñëw teewal fi Daarul Maarif, waaye Sëriñ Yaas wax ne nañ ko fi teewal moom ci jëmmi boppam ba tey. Waaye dañu fi teewal daara ji, waaye man ngeen fi teewal la wax. Loolu ñun nag Yàlla def na ne ñun ñoo waroon a dalal gan ñi ñëw fii, ndax béréb bi ak ñëpp xam nañ ne dëgg la, daara jële daara yi Sëriñ Tuubaa la joo xam ne Cheikh Amadou Fadal moo ko sampoon di 1963 ba léegi sëriñ bi nekk fa di fa liggéey, ba ñun ñii ñu tudd ñëpp ci diir boobu ci lañ gënee àdduna, jàng ba koy jàppale ci liggéey ba, nekk ci liggéey bi di ko jàppale. Waaye Sëriñ Mamor nag moo nekkoon kilifa daara ja diiru li mu fi nekk, xamoon bu baax it wàll gi mu ñoroon ko lool nag. Waxtu wu ci waxtaan ak yow it da daan xam bu baax li muy wax, xam situation yi ni mu tolloog, di ci joxe xalaat yu leer yu kii yu ama am solo. Yaakaar naa ko xamoon sëriñ bi rek xam na ko ci moom. Kon loolu moom ñoo ngi wane rek ne ñëw nañ fi ci noonu, waaye nag dañ fee ñëw, xam naa diyaafatu saraf moom dañ koy jox ñeneen ñi ci des. Ñun ñoo war a dalal gan ñi, ñun ñooy boroom, ñoo waroon a ñëw àndoon ko ak yéen ci diirub koor gi. Waaw, Yàlla def nag tey jii moom bañ ñoo rëcc rek. Ñu ngi jéglu bu baax ci kàddu yi, di wax ci sa kanamu say kilifa dana xaw a jafe lool. Waaw, ñu ngi nag tëje kàddu yi kon ci sarafu samaanayni bi ñu am, muy tedd ak bis bu tedd bi, Di Ramadan, bokk ci Ramadan ba tey, di aaxiru jumaatin min Ramadan. Yàlla def it muy ginnaaw alquran ji ñu fi jàng ak xasida yi ñu fi jàng ak suñu kilifa yu tedd yi fi toog, ñu ngi toroxlu ci suñu borom, di ñaan suñu borom mu dolli ñu ay yërmande ak ay leer suñu kilifa gu tedd googee ca fa mu nekk, sàmmal ñu it njaboot gi mu fi bàyyi ba ni ñu sofe lépp lu ñu xamoon ne sëriñ bi mi ngi ci daan yëngut wala ak bëggam la woon, suñu borom defal leen ci lu raw njort ba ñu mën koo yóbbu fu raw njort. Sàmmal leen it seen kilifa yi ñu fi fekk muy suñuy kilifa ñun ñëpp, ñoom it ba liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne moom la ñuy taxawu ñu mën koo taxawu ba fépp fépp fu ñu ko bëgg a yóbbu ñu àggale ko fa. Waaw, loolu it ñaan googu ñu ngi koy tasaare ci mbokk ñu fi fekk yépp rek ak borom xam-xam yépp. Di jaajëfal Sëriñ Ibrahima bu baax a baax ci wax ji, leer na ca message bi agsi na ci ñëpp. Yaa rabbi jaxalil muridina maa fiis ne kalaasini wa samlaj maa.
Ngir taaralal leen ko, nekk fii itam seen kilifa, cëral leen, teewal fii itam Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Mamadou Fadil. Nekk noonu itam sëñ bi nee na it mi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo doon amal waxtaan yi ci biñ ko tàmbalee ak léegi, mooy waxtaan wu njëkk wa, wu ñaareel bi ak bu ñetteel bii nga xam, bu ñeenteel bii nga xam ne moom la sëñ Ibrahima Khalil mi doon def te wuutu Sëñ Alaaji Njaay nga xam ne dafa am ngànt. Ñoom ñëpp sëñ bi nee na mi ngi leen di doon delloowaat ak cant ginnaaw ba mu leen santee ca bés bañ ko defee woon, waaye nag mi ngi koy feddaliwaat bu baax a baax, di seedeel itam kilifa yi fi teew seen taxawaay bu rafet boobu nga xam ne taxawoon nañ ko ci waxtaan yooyu nga xam ne joxoon nañ leen ko, amoon ci ñoom yaakaar ñu def ko gën ngaa rafet ci defin. Kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay yooyu. Di sant bu baax a baax itam daara yi nga xam ne yàgg nañ leen koo darajaale bis bii. Yaakaar naa dañ sëñ bi dane woon da cay jubloo jokkoo mbokk, feddali itam kóllëre goo xam ne moom la sëñ Mamoor amoon ak daara yi. Mu ne woon àjjuma ji jot dañuy xool ñaari daara yu nekk fii ci wet gi, ñu cërale leen bis bi, darajaale leen ko ngir ñu man caa man fee teew, mu feddaliwaat kóllëre gi nga xam ne amoon nañ ko sëñ Mamoor. Jàpp na it liggéey la boo xam ne bu ko yëgee fa mu nekk dina ko neex lool. Loolu moo war loolu ñu ko daan def. Yiñ ko tudde yépp ñëwoon nañ fi ànd ceeg ay délégation yu am solo ci ñëwin wu rafet. Bu tey bii it ñu tudde woon ko daara yi Serigne Saliou Congaan ak daara yi Serigne Cheikhouna Sy. Ñoom it seeni teewaay sëñ bi sant na ci bu baax a baax ca ña jiitu woon ak teewaayu bu tey bi. Di beralu cant it waa kër Sëñ Yaas Jaxate, muy Daarul Maarif al Islamiya. Yaakaar naa ku ko dégg waroo am jafe-jafe ci ne war nañ leen a Sëñ Cheikhouna Sy. Waaw, kon daara Sëñ Cheikhouna Sy ak daara Sëñ Saliou Congaan. Kon ni ma ko waxee, di beral cant daara yi Daarul Maarif al Islamiya, mooy waa kër Sëñ Yaas Jaxate. Yaakaar naa ku ko dégg wala ñu buñ teewee fii ni ko Sëñ Saliou waxee rek doy na sëkk. Waaye Sëñ As moom digganteem ak Sëñ Mamoor dafa yàgg lool. Sëriñ Fallu moo ko joxoon, moo ko jàngal lépp, moo ko jàngal alxuraan, moo ko jàngal xam-xam. Sëñ bi da daan wax naan mus sa jànge fenn lenn ci lu dul Sëñ As. Moo waral nag ñu ne woon saa yu waxtaan yi ñëwatee ñu jël ci bis boo xam ne dañ koy darajaale Daarul Maarif al Islamiya. Daarul Maarif al Islamiya nag buñ ko waxee, ku nekk sa xel dina dem Sëñ As Jaxate, waaye ku nekk it sa xel dina dem Sëñ Fallu mi nga xam ne moo ko taxawaloon ci biir jumaa ji ñu fay jàng alxuraan. Loolu nag delloo njukkal xam-xam la, delloo njukkal sa sëriñ daara la, delloo feddali kóllëre la itam ci goo xam ne moo doxoon ci diggante kilifa yu baax yooyu la. Ni ko Sëñ Saaliw waxee léegi rek doy na sëkk ci Sëñ Fallu moo ko yëkkati woon jox ko Sëñ As, mu jàngal ko, defal ko lépp alxuraan ak xam-xam. Loolu moo waral ñu ne bis yi ñu jël ci bis boo xam ne dañ leen koy jagleel, ñu nekk dayfu saraf yi, waaye moom lañ leen di kiiyee comme ni ñu ñëwee mu am solo lool. Xëy na Sëñ Saaliw tuddut délégation bi ñu àndal, waaye wax dëgg Yàlla teewaay bi rafet na lool, macha Allah, ci njiital Sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moom Sëñ As ak Sëñ Saaliw mii doon wax léegi, ànd ak Sëñ Sohaybu bu Jaxate ak Sëñ Xaadim Jaxate, ànd ak itam Sëñ Xaadim Caam, ànd ak itam Sëñ Mbàkke Jaxate moom Sëñ Muhammadul Xayri, ànd ak tamit Sëñ Basiiru Jaxate moom Sëñ Mujtaba, ànd ak itam Sëñ Xaadim Jaxate moom Sëñ Mutara Jaxate, xëy na moom moo leen waroon a dalal sax, ànd ak itam Sëñ Maxtaar Fall ak ñi ñu àndal ñëpp ci ay kilifa, ñu ñëw taaral jotaay bi lool ci seen jëmm yu tedd yi. Ci loolu it sëñ baa ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo fi teew tey jii te wutu fi seen mbokk yi, mbokk yépp ñi nga xam ne ñoo fi teew. Sëñ Abdou Lahadum Sëñ Jiili mi ngi fi, Sëñ Moodu Mbàkke moom Sëñ Xaadim Saam mi ngi fi, Sëñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëñ Basiiru Xabbaan, Sëñ Sam Bousso Abdul Wadud, sëñ Alhaaji, sëñ Abdou Lahad Bousso Alhaaji Seex, sëñ Fàllu Mbàkke moom sëñ Alhaaji Doj, sëñ Seexuna Sàll, sëriñ Jiili Mbàkke moom sëñ Seex moom sëñ Moodu Faati Xari, sëriñ Basiiru Mbàkke moom sëñ Jiili moom sëñ Fàllu, sëriñ Abo Bousso it mi ngi fi, sëriñ Faadilu Mbàkke moom sëñ Maamun moom sëñ Moodu Bousso Jang, sëriñ Saaliwu Mbàkke moom sëñ Abdul Fatah, sëriñ Murtala Mbàkke moom sëñ Abdul Fatah tamit mi ngi fi, sëñ Abdou Lahad Mbàkke moom sëñ Xaliil moom sëñ Fàllu, nekk noonu itam sëriñ Seexuna Mbàkke Dendey ak sëriñ Saaliwu Mbàkke Dendey. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax, waaye nag di jiital cant gi suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew. Sëñ bi it waxoon ñu santal ko bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñooy presse bi, te boobaak léegi ñu ànd ak ñoom bis bi. Moo xam Ndindy Actu la, nga xam ne ñoom def nañ ci yitte yu kawe kawe, macha Allah. Boobaak léegi ñoo koy jël si, monté ko, def ci li ci war a def lépp, daat koy jàllale, jox ko ñi ko war a jàllale ñëpp. Ñi ko doon jàllale it bokk na ci Saxum Touba, Alxadimiya, Rafa TV ak waa Touba Tawfeex kër Sëñ Fallu, muy daare sëñ Mamoor bi nga xam ne moom moo nekk Géejawaay, ak mboole ba ñoom ñoo tax ba ñëpp ñu mën koo jot fépp. Kon ñoom it sëñ bi nee na mi ngi leen di beral seen cant bu baax a baax, di leen xamal la it liggéeyu sëñ Touba la, liggéeyu sëñ Fallu la, lépp lu ngeen ci fas rek Yàlla leen ko Yàlla defal ngeen ko bëggee. Di sant itam bu baax taalibe yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax seen taxawaay ci liggéey bi. Mbooleem loo xam ne rek am na fi ak lu mu mën a doon, seen taxawaay bu rafet moom moo ko waral. Kon xëy na da leen di sant rek, waaye itam da leen di soññ ngir xam ne liggéey yi ci kanam moo gën a bari, te itam du ñu noppalu, du ñu bàyyi it, fas yéene rek mbooleem loo xam ne sëñ suñu kilifa bu baax gi bàyyi woon na ko fi ci ay liggéey, ñu fexe ba mu gën a jëm kanam bu baax a baax, gën koo yëkkati. Kon loolu mi ngi leen di sant bu baax, di rafetlu liggéey bi, taxawaay yi ak lépp rek. Mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne féeti ci daara ji ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon ñëpp, te jërut may tudd kenn, ñëpp xam nañ seen bopp, xam nañ taxawaay yi ak yitte ji ak pësteef bi. Sëñ bi nee na sant leen bu baax te di leen bàyyee ki tax ngeen di def. Yal na leen fay bu baax a baax taxawaay yi ak yitte yi, mboolem pas-pas bu ci nit yéene ak lu mu mën a doon rek, Yàlla na ko suñu borom defal ni mu ko bëggee ci barke Seexul Xadim, barke Seex Mamadul Fadil. Ñu ngi tuub bu baax ci kàddu yi, kon dañuy jox kilifa gi mu yëkkatee ay kàddu, bu ko defee ñu mën a ñaan ba beneen yoon, incha Allah.
Ñëpp te ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy kilifa gi yoon wi, di suñu kilifa. Di nuyu Sëñ Abou Baraka mi nga xam ne moo nekk ci buntu kër Sëñ Fallou tey. Di nuyu bokk yi fi teew yépp. Ah, lii de xam naa ne borom bërëb bi muy sëñ Mamor defee sut lu ko gënal, defee sut ko, te mooy barab bii nga xam ne da ko fay defoon ngir jaamu Yàlla, nu daje fe di waxtaane lislaam. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin bi nga xamee ne njaboot gi ci njiitul sëñ Moustapha bi nga xam ne moo ko wuutu ak ñi mu ko àndal ñépp, fu mu ko yemale woon rek sof nañ ca tarafetal ko lool. Kon nag li ñuy ñaan ci barke weeru koor ak guddi gi nu bàyyi ko démb te mooy laylatul qadr, suñ borom yàggal leen fi lool, su mu ànd ak wér te defal na ko ñun ñëpp ñu fi teew ak ñi yéene woon a teew te ñëwuñu. Sëñ Maam Mor nag moom xam naa dañuy ciy def benn seere rek, waaye ku déglu liñ fi wax léegi ci ay jaar-jaaram du la jaaxal, te mooy Cheikh Modou Fadal moo fi joxe ndigal ñu taxawal Daaru Maarif, teg fa sëñ Alaaj Jaxate, fab ko teg ko ci loxoom ba mu noppi ci moom. Kon defe naa ne du doon kiimaan ñu ne nit ku baax a ngi nii, nit ku am diine ngi nii, nit ku am taalibe. Ñuy nuyu njabootu sëñ As gi fi teew, di leen yóbbante nuyoo ak ziar ci moom, ndax barab ba yàgg na lool, tàyyiwu ci, delluwu ci gannaaw ba njabootam gépp tey jii ñu ngi ko ci aw ànd koog moom, Yàlla fi gën a yàgg. Waaye muy barab boo xam ne Yàlla def na fa barke lool, doy na ci firnde sëñ Mamour bi ñuy waxtaan. Yàggu fi ci at ci at, waaye yàgg na fi lool, ndax jëf na fi jëf yi ku fi yàgg lool te lépp di lu baax. Kon nag loolee lam ci yéene woon ne mottali te defu ko woon, Yàlla na ko Yàlla def njaboot gi man ko te eggale ko te yàgg fi ba sut koo fan fuuf te dese barke. Barkeel gi ñu wax ci daara jooje mooy man xam naa ñu baree bari ñu fa jóge, wala lenn ci ñoom ñoo xam ne ginnaaw bu ñu fa jógee fañ doon jàng bitim réew de kenn mënu leen fa ci xam-xam, muy ci dëkki arab yi waaye ci dëkki tubaab yi tam. Kon loola dañuy jàpp ne ca barab boobee la balle woon topp leen. Sëñ Mamoor nag kàddu yu seer yi ñu def ci moom weesuwul, dañoo wax ne sëñ Fallu Bokk na ci ay jikkoom xajoo ay bang-bang. Loole sëñ Mamoor nuru na ko lool, ndax ku ne xam na ne li mu daan daj ci bokk gi ak ci yoon wi, doon xaar ñu fay ko ko taxul, da ko doon def ngir Yàlla rek, xaalisan li wajhillah. Kon nag Yàlla nañu yàggal, Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Jotaay bi ñu àndaat ko at yu bari lool, kenn bañ a manqué itam, ànd ak pajuk aajo, ndax ñaan moom yaatu na lool, waaye pajuk aajo tënk na lépp. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Cheikh Ahmadul Khadim, barke Cheikh Ahmadou Fadal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.